Jërë ngeen jëf mbokki Jamarloo TV, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte saa su ne rek ci topp bi nga xamante ni yéen ñu koy topp. Waaye mbokk yi, kii ma jàkkaar lool tey dafa am lu tax ma jël si ko. Dama ñëw ci combat Cheikh Super Diamono ak Armée bu Ngéwël, gis ko mu am yu mu doon def, mu xaw a yéemu ci man, loolu xawoon na doy waar. Moo tax tey ma ñëw fexe fekk si ko fii ci Géejawaay pour def ak moom interview balaa muy ñibbi fi nga xamante ni mooy Gambie. Fallou from Gambia, maa lay nuyu di la ziar, nuyu waa Sénégal, nuyu waa Gambie ak waa àdduna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, auzubillahi mina seytaani rajim. Jërëjëf Yàlla suñ borom, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ndiaga Sarr, maa ngi lay nuyu, borom Jaamalo TV, di nuyu waa Sénégal gépp, di leen ziar, di nuyu waa Gambie tamit ga ma jóge, di nuyu suñu président Adama Barrow, di nuyu sama xarit ya fa nekk yëpp, ku ci mel ni Waagaan ak journaliste ca aju, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa lambi Sénégal ñoom ñëpp, di leen ziar. Waaw, di rafetlu bu baax teew gi ma tooy Sénégal ak dalal gi ngeen ma dalal ak ni ngeen ma tatagale. Waaw.
Mais la moo waraloon sa teewaay ci Sénégal?
Waaw, sama teewaay ci Sénégal nag, li ko waral, li ko gën a waral mooy lamb ji doxoon ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwal gi. Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwal gi moo ma fi indi, Cheikh ma fi indi, moo ma jëlee Gambie indi ma fii. Yàlla dogal ñu doon liggéey ci combat bi, waaw, ci wàllu ñaan. Te suñ borom dimbali nañu ba nañ ko bëggee woon amee nañ ko ne mooy am na ndam. Kon loolu nag ñuy ànd ñun ñëpp santee ko Yàlla, xam ne jaam ay pexeem la am waaye Yàllaay dogal, te Yàlla dogal na ànd na ak ñun. Kon ñu ngi ko koy santaat bu baax bam suñ borom, te mosuñu koo ñaan dara loo xam ne mayuñu ko. Kon nag gënati nañ koo santal, dina alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilah, jërëjëf Yàlla suñ borom.
Yàgg nga ànd ak moom ci ay làmb wala yaa ngi door a ànd ak moom ci làmb?
Waa Cheikh nag bi yaakaar naa mooy suñ première sortie ma ak moom. Yàgg nañ koo mébét nag, waaye xam nga rek man damay xat, daanaka du may am jot, ndax li ëpp samay liggéey daanaka moom làmb moom moo ci mujjee. Làmb moom def naa ci lu nekk, def naa ci jaralo yu bëree bëri, wax dëgg Yàlla. Ñi ma xam te xam ma Gambie xam na ne làmb moom bu ma ci waxee, ku ma dégg te dëkk Gambie dina xam ne ah, kooku moom sëñ bi li muy wax ci làmb dëgg la. Moo tax tey bii mooy sama première sortie ma ñëw Sénégal indi mbër. Waaw, tey yaakaaroon naa ne amoon naa yàqeen ñi tamit bu ma indee Cheikh dina am ndam, moo tax ma indi ko.
Lan nga jàpp ni ci wàllu ñaan noonu nga réussir combat bi, adversaire bi amul woon ñaan wala amoon na ñaan, wala yan coono ngeen ci jotoon daj, parce que ki mu doon bëreel moo ko ëppoon, ñu bari nañ moo ko ëppoon doole.
Waaw, xam nga làmb moom da ngay waaj sa morom waaj. Armée bi ku ko gis sax, armée ku ko gis sax da ngay xam ne kii am na ginnaaw, am na ngemb, mais ngemb yi dañoo bokkul. Làmb dafa am ay saraxi boppam, am ay ñaani boppam, am loo xam ne boo gisee mbër yor ko ci ay loxoom rek xamal ne kii mi ngi ci làmb ji, te mystique bi mu yor mi du mystique bu mystique làmb la, ndax mystique làmb daa am, mystique yi dañoo bëri ay façon te bokkuñ, ndax nit ñi bokkuñ ay bëgg-bëgg, bokkuñ ay xalaat, mais mystique ci làmb dafa am carrément loo xam ne carrément lii su ko mbër yoree, man même bu dul sama mbër moo rombee ma ne ko, ma ne dinaa ne mbër bii am na mystique bu baax. Waaw, ndax Cheikh indi na yeneen sëriñ ñu dul man, waaye am na ko indi bitéelam teg ba mu yëngalee bitéel bi teg ko, ma ne ko bitéel bii, bitéel yi nga indi bii moo ci gën a baax. Mun ma noo ko xamee? Ma ne ko parce que dañu yàgg ci làmb, yàgg ci mystique, xam mystique bu baax ak bu baaxut. Bari na bitéel yoo xam ne mën nañ koo tuur, baaxut, amul njëriñ, waaye ñetti bitéel dong mën naa daan mbër, ñetti bitéel jëru sax bitéel di bari. Waaw, mystique làmb daa am, saraxi làmb daa am. Waaw.
En tout cas am na solo ci combat bi, gis nañ coono yi ngeen xamante ni daj ngeen ko ci. Mais ci biir bërëb bi, est-ce que amul fenn foo xamante ni jotoon nga tiir bi mu jàppante, parce que Cheikh ngembam yan xeetu système ngeen ci def ba tax gisuñu adversaire bi saa yu jàppee ngemb Cheikh du ko réussir?
Waaw, làmb ngemb dafa am ay bagages yu ci war a dem.
Ngemb li daa tàng jër, neexul la.
Waaw, Cheikh dafa mujj sax naa sotti leen ma si ndox mu sedd glace gi.
Laa ilaaha
Ma ne ko xanaa sa yaram dafa tàng? Mu ne ma waaw, parce que dafa am ay fas yu ma si def. Fas yooyu noonu benn dañ koy bootal, benn bi day ne ci ginnaaw, benn bi ne ci kanam. Kenn du ko takk, dañuy fas noonu rek dugal ci biir. Ba buñ ko takkoon sax làmb ji mën naa gën a metti ci booy bi ki mu doon bëreel, waaye dañ ko roof ci biir noonu rek. Loolu xabtal la ci Cheikh, mun naa jël 100 coup te du ko yëg. Waaw, Cheikh li mu jël ci ay coup, mbër jël na juróomi coup rek wàcc.
Dëgg la.
Waaw, li mu jël ci ay coup yëpp ci biir bi ñu koy door du ko yëg, mais après lay xaw a metti tuuti tuuti tuuti, parce que da ngay mel ni comme Baye Fall yi yu ñu mbëkkee weñ yeeg yooyu, da nga naan kii xanaa daa am lu ne ci moom, mais après waaw, après lay kii lay xaw a réaction tuuti.
Après lay
Waaw, Cheikh ngemb li dañ koo ngemb dëgg, ngembantuwuñ ko sax, te dañ ko wax ni combat bi ni muy demee yëpp dama ko wax balaa ñoo dem ci làmb ji. Xam nga mosuma gis booy bi, xaw ma ko, xaw ma lu muy bëre, xaw ma ndax day topp mbër, xaw ma ndax day xaar, xaw ma ci dara. Waaye suñ borom xamal na ma ko ci guddi gi ma fanaan see Sénégal, guddi gi ma fi njëkk a fanaan, bi ma yeewoo laa ne Cheikh, mun ma, ma ne ko booy bi dana la song de. Mu ne ma ah, ma ne ko da sa kaw lay dox, waaye na nga ko xaar, yow xaar bi moo la arrangé, te na nga ko wat jëm ak moom ci saako yi.
Waaw, lu mu gën a daw ñëw ci géew bi, na nga ko wat jëmale ko na le rek. Di ngeen bëre ñaari yoon, di ngeen bëre génn saako yi, bëre waat génn saako yi. Ma ne ko soo dof doxloo dina jël avertissement, nga jël avertissement, waaye na nga seere lamb ji, lamb ji yaay daan. Waaw, lii laa ko wax.
Mais teel a ñëw bi yéen a ko ko digaloon wala?
Waaw, ñoo ko ko digal parce que lamb tamit ay tegtal la, njaga am ay tegtal la. Lamb teel a dem da cee baax parce que da ngay teel a toog, teel a lire sa adversaire, su ñëwee nga xam lu mu indi, yow tamit li nga yor nga xam noo koy utiliser. Mais am na nooy te guddee ñëwee, boo ñëwee ak ngay sóoraale temps bi, mën naa am yu bëri yoo bëggoon a def doo ko def. Te lamb comme dañ lay fay ay millions, di fay kële ay millions, yow tamit war ngaa teel a waajal sa bopp. Lamb ji Seex moomut boppam, Seex dañ naan ko defal mu def, bàyyil mu bàyyi, te naqariwu la digal. Xam nga mbër moom bu la Yàlla dogalee mu jox la boppam ni la yaay sama lépp, loo ma digal ma def, loo ma taree ma bàyyi, maa ngi ci sa ginnaaw. Kooku noonu li tey li nga ko war a digal. Seex bi ma ñëwee man li ma ko jëkk a tere mooy demal tëddi. Heure day tëddi, ma ne ko heure day jox, man am naa fi 3 fan. 3 fan yooyu yëpp man du may la may fanaanee xool, moom day tëdd nii, man may toog nii. Waaw, ba bët set. Sa 3 fan yi ma fi def yëpp moom mën naa seede loolu, du ma fanaan ci lal, moom mooy tëdd di nelaw, man may xool. Waaw, parce que man dafa am lu ma engagé wu te damaa war a wane sama bopp biir Sénégal, ndax sama première sortie la. Kon man xam naa ne du yomb ci mbër mi, waaye may du yomb ci man. Waaw.
En tout cas am na solo, ñu ngi lay jaajëfal, Yàlla gën a yokk xam-xam bi léegi.
Amin.
Du ci làmb rek lañu war a waxtaan. Lan ak lan nga war a yëngu lu bokkut ak làmb, parce que ñu bëree bëri bëri ñu ngi may laaj loolu tamit.
Waaw, dëgg la. Waaw, xam nga man làmb tey mën naa ne dama cee feeñee. Mooy tey ci làmb laa nekkoon seen Gàmbi ba Yàlla dogal xam-xam bi gën a feeñ. Waaye bi may nekk ci làmb sax di yor ay écurie ak ànd ak ay mbër, xam naa ni am na lu ma Yàlla may, mais booba fësalu ma ko, dama ko doon nëbb sax. Mën naa ni dem naa ba sax ay journalistes yu bari, ku ci mel ni Waagaan, maa ngi koy nuyu, sama xarit la, ku baax la, ku am kóllëre la, nit ku baax. Daf ma daan noon ni génnal wax, génnal wax, génnal wax. Ma ne ko ah sëñ bi jëru génn wax, nañ bàyyi rek, bis bu jotee dina yomb. Waaye Yàlla xam ne gis nga ko bi mu jotee tamit noonu la yombee. Waaw, làmb dëgg la, Yàlla moon ci nattu ñu bëgg ko man ko tamit di ko def. Koo xam ne yàgg ngaa yóbbu mbër ay ati at, mosoo yóbbu mbër ñu daan ko, loolu xam ne yaakaar naa ni xam-xam mënut a romb loolu.
Waaw. Waaw.
Waaye ñun njaga faj lan gën a mañ, faj ku tawat wala ay visa, nit ku bëgg visa.
Faj ku tawat. Bëgg visa.
Waaw, ku bëgg visa nga xam te ne boo ñëwee tey demal, bala ngaa dem di def kii, bala ngaa dem di dugal visa bi.
Ñu def ay kii, waaw, ñaan ak yooyu.
Waaw, da ngay ñëw ñu xool ko, wax la sarax yi ngay génne, jox la ay sangat nga dem. Buñ ñu déggoo ci fay, boo ñu fayee bu sooba Yàlla, boo dugalee ma joxuñ may ñu la, kaay jël sa xaalis. Man li may wax daal leer, bu la neexee ñu ànd ba ci koo wóolu nga jox ko xaalis bi, ma jox ñu nga am seede, moo am seede. Bis bu la mayul sa visa, dama jël sa xaalis. Bu dee ko feebar noonu la, su ma ko fajut ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dama jël sa xaalis. Dama ne woon du ma mës a toog ci site internet di wax, du ma dem fenn, man samay mbir ci nit ñi lay siiwee. Te Dakar gi yàgg naa fee ñëw, yàgg naa dem Thiès, yàgg naa dem Touba Mbacké, yàgg naa dem ay Ngaay. Maa ngi nuyu sax waa Ngaay ndax fa laa juddoo, waa Gàddkuul, sama maam yi ya fa nekk ak sama baay ak sama xambi maam yi nga xam ne foofu lañ nekk. Waa Randaga maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama maam ya fa nekk yëpp, di leen wax ni ñi ngi sama ginnaaw 100% te maa ngi leen di gis saa su nekk. Comme ñun liñ ma doyoon wax ma ko, jox ma ko, dëgg-dëgg chaque jour mi ngi gën a yokku, ndax jinne yi fu may dem ànd ak ñoom, waaw, dañ may topp fu ma jëm, damay ànd ak ñoom. Waaw, bu ma doon dem palais tey jii sama jinne yi dañuy demaale. Waaw.
Léegi ñi nga xamante ni dañuy faral di xëccoo, moo xam lu jëm ci wàllu président, moo xam lu jëm ci wàllu football, moo xam lu jëm ci leneen ak leneen, parce que des fois nga gis joueurs yoo xamante dañuy am talent, mën a football, mais saa buñ demee dañ leen di rejeté.
Njaga wàllu football moom dégg ma la wax, man làmb loolu moo mujjee ci man. Football laa gën a man làmb. Li ma lay wax nii, fi ma dëkk ci Sénégal, Kajoor, gàddu kuul, nga xam ne kuul fa la équipe ba nekk, samay rakk daan ci football ak samay jarbaat, dama daan ànd ak ñoom garanti leen match bi, te booba affaire bi feeñagul bu baax, day raam nii rek. Waaw, garanti ay match, garanti ay penalty yi, ni leen su duggee kaa leen jël seen xaalis. Dama daan génne 10 000 teg wala ma génne 20 000 teg, ni leen penalty bi du dugg, gars yi door góol bi jàpp ko wala mu jaar fa neen. Kon loolu football mën nañ ko bu baax. Sénégal bi muy football ak Égypte ci seen final bi keroog bis boobu ga lamb am na Gambie, maa ngi ciy nuyu Tapha Tine, ñoo àndoon Tapha Tine bu Ibotan bu Mara. Ma ne ma Fallou, match bi noo ko gisee? Ma ne ko match bi Sénégal mooy gagné. Mu ne ma ah, ma ne ko maa la ko wax. Mu ne ma lu tax nga ne Sénégal mooy gagné? Ma ne ko ci biir match bi Sénégal dinañ am penalty, Sadio Mané di ko dóor waaye day raté. Mu ne ma ah, ma ne ko maa la wax la. Bi mu tegee bal ba arrière, man damaa gis camp yi ñu def ci benn sër bu ñuul.
Sër bu ñuul.
Waaw, mel ni dañoo baare camp yi, gisuma camp yi.
Dëgg la.
Ma ne ko moo tax ma xam ne Sadio Mané day waaye gis nga Sénégal ak Égypte série penalty la ñuy dem, man Mendy dina jàpp penalty yi, li ma la wax dara du ci deñ, Sénégal ay gagné. Kon football moom teg nañ ko nele.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
En tout cas li ngay développé am na solo. Ba tey ñuy ñëw taal ci beneen facette.
Waaw, wàllu président bi nga wax nag, ay xëccoo ay nguur ak yooyu, man Ndiaga maa bëggut woon a génn ci ay site di wax nii rek de, mais ay audio yaa ngi
Waaw. Xëccoo nguur, xëccoo ay mairie, ay député, bëgg a falu.
déggoo ma la, dama ne la maa bëggul woon a wax ci ay média comme dem ay fen di génn di wax, waaye dama ne la li ma yor ci ay preuve yu yoo xam ne mi ngi sama téléphone bii, wala mën na maa woo ay nit ñu def seede bi, xaw ma nu mu toll.
Bëri na wan nañ ma yu bari, moo tax ma sañ a ñëw dékk la sama micro, parce que man damaa bëgg lépp lu may wax ak nit, suñ ma woowee laaj ma, ma am ay preuve.
Waaw. Aha. Gis nga Sénégal bi ñuy def seen élection yi, boobu maa ngi Touba Mbacké, kër Soxna Ayda Mbacké, maa ngi koy nuyu baax, mu sëñ Abdou Aziz Baara, ko kilifa la, xanaa doo ko waxal loo xam ne amul.
Moo
Saalam lañ toog, benn jigéen bu jógee woon Dakar gi ñëw, Soxna Ayda ne ko kii ku mën a seet la, sama xarit la. Mu ne ma boo ma waxee nu élection yi di demee, loo bëgg dinaa la ko defal. Mu moom tamit ndeysaan Biti Diop maa ngi koy nuyu, mu defal ma teraanga ju bëri bi loolu amee. Ma ne ko béti, mun ma ne ko Sénégal gi président bi du doon Sonko. Mun ma looy wax ni, ma ne ko président bi du doon Sonko. Mun ma looy wax ni, ma ne ko président bi ki muy doon turam siiwul bu baax ci élection yi, waaye moo koy doon. Mu ne ma ah, ma ne ko suñ xëyee suba dinaa la wax kan la. Man nag seen tur yi xàmmeewu ma ko, waaye su ma gisee photo bi dinaa xàmmee kii la. Biñ xëyee mu ne ma sëñ bi loo gis, ma ne ko ah kii ma gis ñu won ma ko du Sonko, waaye daa mel ni Fay la sant. So su ma gisoon photom dinaa ko xam, ndax ci biir gis gi moo ko gis, gis naa kanamam. Mu génne photo Jomaay wan ma ko, ma ne ko kii la. Mun ma looy wax ni, ma ne ko kii mooy doon président réew mi.
laa ilaaha illallah.
Barke alxuraanu karim, du ma wax lu dul dëgg, ay kurus laay yor, man du ma yor lu tilim, sama lépp kurus la, du ma liggéey ci lu dul kurus.
Allah ci sëñ Fall.
Ma ne ko kii gañe réew mi Fay la sant, su ma gisee photom dinaa ko xàmmee. Mu génne photo Jomaay wan ma ko, ma ne ko kii la. Mu ne ma ah, ma ne ko kii mooy doon président Sénégal bi. Ma ne ko Sonko dinañ ko tëj prison, te li ma la wax dara du ci deñ. Mun ma fàllu loolu moom gaw ma ko, ma ne ko billaahi walaay barkeb sëñ Baara mi nga xam ne moo tax ñu ñëw fii, loolu dina am.
Laa ilaaha illallah.
Yàlla dogal loolu lépp am, mu woo ma téléphone, félicité ma, defal ma ay teraanga, indi ma Dakar këram, berndeel ma, lépp lu ma bëggoon lam ma waxoon lan waxante woon ak man lépp def na ko.
Lépp am. Def na ko.
Waaw, def na ko.
Laa ilaaha illallah. Tey sëñ Fall.
Waaw, ci wàllu élection yooyu man ay yooyu yëpp dama ko man.
Mais ki bëgg place liggéeykaay, moom am nay diplôme, jàng na, ndaraan la, mais fu saa yu defee demande duñ ko jël.
Waaw, xam nga nit ñi day am, nit day am ay rawaan. Nit ñi am na ñoo xam ne dañuy seen rawaan day soxla sarax. Sarax bi da nga ko war a xam. Ngeen ñu bëri na naan du ma seetlu, waaye seetlu lu am solo la. Seetlu xam sa bopp, xam sa rawaan, xam sa biddiw fu mu toll, ndax ci ndox la, ndax safara la, ndax ngelaw la, yooyu yëpp da nga ko war a xam. Am sa sarax, nit dafa am sarax yi boppam. Man Ndiaga bu ma doon wuti dara nii, su ma doon wuti dara, am naa, xam naa lu may saraxe lu ndaw, bu may demee dama ciy jot. Waaw, yow mii mën nga ko am loo xam ne nii sa sarax la boo xam ne saa boo amee lu la jaaxal wala loo bëgg a lijjanti, nga génne sarax boobu rek, boo demee da nga ciy jot.
Dëgg la.
Waaw, man bu la neexee sax bul sangu garab, sarax bi rek su génnee rek li nga bëgg mën nga cee jot. Waaw, dafa am ay nit ñoo xam ne carrément dañ ko war di def, même bu ay nit ñëpp a ko war a def sax.
Laa ilaaha. Sarax.
Sarax moom yonent bi moo ne nee na mooy ngànnaale julit. Waaw, ñu ne sarax mën naa fànq dee, nit ko war na dee, ñu génne sarax, suñ borom dogal mujj dee. Kon xam nga ne loolu du ay caaxaan.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax, jóg ci seen bopp. Ñun mag ñi dañ daan, mag ñi suñ bàyyee suñ maam yi dañ daan saraxe, daan ñaan lu daan def lu ne. Mais gone yi léegi dañu bëgg nañoo siiw. Maam Serap Fall nee na woon gone yi bés dina ñëw bàmmeel dina sori lool. Ñu ne ko Fall ah lu ko waral, mu ne gone yi dañoo bari bëgg-bëgg te nangu ñoo liggéey. Waaw, xam nga yooyu jar naa bàyyi xel.
Na bàyyi xel.
Waaw, duñ ñaan lu duñ def dara, ñooy gën a fës lépp lu ñuy def ñoo dañ koy fësal.
Dëgg.
Lekk sax bala ñu ko lekk dañ koy fësal.
En tout cas am na solo. Mais ki nga xamante ni tamit dafa doon ànd ak sagoom, di am lu nekk ci àdduna, ñu jékki-jékki dëddale ko palaasu liggéeyukaayam, def ko, yàq ko, liggéey ko ba nga xamante ni fépp fu mu daan dem di am, su fa rombee da koy dummóoyu. Kooku loo mën ci moom?
Waaw, ay liggéey dama koy dindi léegi léegi, boobu moom amul demal ñëwal, da ngay toog ma dindi ko,
Waaw. Mu yaramam diis, ñu liggéey ko ba xelam ni du fi ne.
da ngay toog ma dindi ko.
Ah sëñ Fallou, Jamarloo TV ngay waxee de, yaa ngi wax lu bari Sénégal.
Barke alxuraan da ngay toog ma dindi ko. Ma ne da ngay toog ma dindi ko. Bu dee ko wax daa dof sax taqale koog sagom, dama koy faj ba mu wér, bu dee judduwaale wu ko.
Fallou engagé nga de.
Saay Njaga Sénégal dama ne la man bëgguma ne woon a wax ci ay média, dama ne la Sénégal danañ xam nan am nan gan, lu leer laa yor, lu wér laa yor, billaahi wallaahi talaay.
Laa ilaaha
Bu dee liggéey bi sa biir kër la ne wala sa biir place la ne, dinañ ànd ba ci biir kër gi, mën la liggéey bi fii la ne, ñu taxaw ma sulli ko. Am naa ay vidéo yoo xam ne fii laa ko defee Kër Massar gii, dem naa ba ci kër nit sulli ko ay liggéeyam biir Kër Massar, vidéo yaa ngi ak man.
Dëgg la.
Waaw,
Laa ilaaha illallah.
Lu leer laa lay wax, li ma la wax ni lu set wecc la, te billaahi walaahi talaay kurus laa yor, te kurus laay liggéeyee man laa la wax. Fu ñu dem kër ga amuy liggéey, kër ga soxlab sarax, kër ga am ay waa crédit ñuy xuloo di rayante.
Waaw, des fois da ngay gis kër guñ yàq, boo duggee sax sa buntu wërsëg di tëj.
Léeg-léeg ñeneen ñi dañuy ami àndandoor, jógee ku mel ni Kajoor wala nga jógee Bawal wala nga jógee Saalum, bàyyi fa say maam, bàyyi fa sa cosaani maam, ñëw dëkk Dakar, bàyyi fa ay xàmb mbaa nga bàyyi fa leneen, lijjantiwu leen, dañ lay topp. Ñooy jaxase waa kër gi, indi fa problème, loo wuti doo ci jot, ñuy rayante, soxna soo takk mu dem, lu ne nga nekk ci problème yu ne fekk cosaan nga bàyyi ginnaaw, lijjanti woo leen, ñu ñëw topp si la yàqal la. Loolu bu boobaa boo ñëwee ci ñun dina la ne lii lii ko indi, lii lii ko indi.
Ñëwee ci yow mën nga koo lijjanti.
Waaye déggoo la ma la wax, boo ñëwee man mu joxe ab photo dong moo ko gisee wax la kii li ne ci moom photo. Bu ci téléphone nga génne sa téléphone ni ma kii lu ko dal, ma wax la lépp lu ne ci moom.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Léegi foofu laa bëggoon a sax ñëw, far nga ubbi ko wàllum seet.
Maa ci dàq, maa dàq seet ci àdduna.
Coow li bari seet sëñ bi.
Àdduna mën naa laa wax ba wax la li nga kilote bi nga jiital nu mu mel.
Ah, lan ngay seete?
Kurus.
Kurus.
Waaw. Su ma neexee sax damay teg kurus gi ne du ma yor dara.
Seet bi day aajo ngeen gisante wala jaru ko?
Boo ma joxee sax, boo ma jox, bu ma la xamee noo tudd noo sant rek, xam mën naa laa wax li ne ci yow lépp. Waaw.
Mais ku nekk ci diaspora bi bëggoon nga seetal ko, day ñëw ba fii delluwaat wala téléphone mën na ko?
Déggoo ma la wax, foo ne ci àdduna bu la neexee jëru nga ñëw wooteel. Xam sa tur ak sa sant mbaa ma gis sa photo wax la li ne ci yow lépp. Waaw.
Laa ilaaha illallah. Wax la li ne ci yow.
Lépp mën naa la wax culotte bi nga jiital nu mel.
Ah,
Waaw, xam nga am na yoo xam ne ay vie privée doo ko wax kenn.
dëgg la.
Dama la koy wax, sa jabar ji nga àndal takk ko, yéen ñaar ngeen sëy ci kaw lal, li ngeen yëg yéen ñaar ñëpp mën naa leen ko wax.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, ndaw si li muy yëg mën naa ko wax, yow li nga yëg mën naa la ko wax.
Ci sëñ Fallou, maam seet bu wér te wóor te leer.
Waaw. Fii la amee ci Fallou Gambi bu barke maam Seera Fall.
Ah, kon mbokk yi, fexe leen ngeen jokkoo ak moom Fallou Gambie.
Waaw.
Actuellement dafa mi ngi Sénégal, waaye xam naa ne yàggatul dara dina dugg fi nga xamante ni mais bayre.
Ba pare dafa am waaye bayre maa ci toog bayre yow, waaye li loolu.
Fallou, xale yëpp bayre lañ bëgg, jaaykat yi, mbëri, joueur yi yëpp bayre rek.
Wallahi maa ngi ci yor bu tàng jër sunguf. Ma ne sunguf ak ay reen ah mooy ñaan. Man damay bind ci Alxuraan, mais man sunguf laay gën a utiliser parce que sunguf jooni jooni la. Fas gi nga xam te ne moom laa dugal ci ngembul Seex muy tàngal yaramam, fas kenn dàquma ko ci àdduna. Man ci ay pël laa yaroo. Waaw, ci ay pël laa yaroo. Fas dama ko man pire jàpp léegi léegi bu ma ginaar rombal léegi moo fas ko mu tëdd léegi du dox, day taxaw.
Laa ilaaha illallah. Mais bayre bi yan